YouTube Asrar.
Ba tey mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci seen leçon yi leen di jàngal ci tableau bi, muy am solo yoo xamante ni bu ngeen gisee ñu koy def leen rek a tax xel yi dafa tolloowut. Ñii boo waxee rek xam nañ li nga wax, jërul ngay sonn ci ay explication. Ñii boo junjee xam nañ li nga junj. Ñii nag moom il faut que ñu gisal seen bët di soog a mën a comprendre. Li waral ñu koy indi léegoo léegi suñ dugalee ab benn secret, ñi ñuy woowaat day bëri lool, di ñu laaj ay explication. Léegi nag moo waral ñu koy def nii pour ñëpp mën a man di comprendre, kenn di bañ ci di ci bañ a ñàkk comprendre moo waral. Tey nag dama leen jox benn secret boo xamante nii mag ñi ñu ngi ko doon woowee te làmmiñ ak bët ak mbooleem xeetu ñaawteef, mbooleem musiba buy dal doomu aadama. Soo ko jëfandikoo yow mucc nga ci làmmiñ, mucc nga ci bët, mucc nga ci cat, mucc nga ci bépp musiba. Ci muy la yastaxlifannahum, benn baat boobu. Léegi ngeen topp ñu ñu woon leen ko ci tableau bi naka lañ koy liggéeyee. Tax la yas tax li fanna la yastaxlifannahum. Benn baat bii rek ngay bind, la yastaxlifannahum, la yastaxlifannahum, la yastaxlifannahum. Ñaata yoon nga koy bind? 361. 300. 361 nga koy bind. Soo ko bindee 361 ba pare, da ngay wut daqaar. Daqaar nga ci def. Boo ci defee daqaar nga def ko ci cin, nga boole saafara si daqaar ji def ko ci cin. Ci cin lañ koy sangoo, cin mooy cin yi ñuy toggee. Ci nga koy def sangoo ko benn yoon, benn yoon rek nga koy sangoo. Benn yoon nga koy sangoo. Gis nga lii boo xësee sangoo benn yoon, te nga làmmiñ te nga bët, kon mooy cat mënatu ci yow dara. Boo xësee sangoo lii benn yoon te mucc nga ci cat, mucc nga ci cat ki faa xam, mucc nga ci cat, cat pare na ci yow. Incha allah lii nag la ñuy tëjee ba suba ak jàmm ci waxtu wi incha allah. Jërë ngeen jëf.